Sa doom bi kuy papam, xoola waxu terre à terre yooyu. Sa doom kuy papam, la plupart sax jigéen lañ koy wax, mais xale bu jigéen bi yow da nga ëmb, xamoo ku la ëmbal. Sénégal la nekk.
Kii di Kaliphone ñëwaat ak ñun ci li nga xam ni moo ko jotee la kii di Fouta Tampi ak kii di Ahmed Cissé mi nga xam ni nee na dafa doon gasal kàmbu démb ci live bi nga xam ne moom la Ahmed Cissé doon def, boole ci kii di Kaliphone ak kii di Fouta Tampi pour bëgg ñuy xasante. Dafa mel ni naqari na Kaliphone ba tey, te biñ juboo ñoom ñaar kat yàggul. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Mbiru lu weex li bëgguma tudd TikTok di ma andi lay jafe-jafe, mais lu weex bi xam ngeen ko si doom bu jigéen, parce que sa yaay deful ci yow sa éducation. Jamono jooju yaay bee ngi tal di yelawaan ci ay réseaux sociaux, ay sàmba mbayaan ci ay réseaux sociaux, ba taloo sax yar sa doom. Tey boo yarul sa doom amel nga àq sa doom, boo protégé wul sa doom amel nga àq sa doom. Ba sa doom tey nar a purger peine 5 at ci kaso, yow nga toog fii ci ay live di wàññi ba jaaj waaj ainsi de suite, ainsi de suite. Donc du man maay amati temps di tontu kañe yooyu, golo yooyu, nit yoo xam ne amuñu dignité. Man nit mën na ma waxal lu ne nag, da nga dof, da nga réew, waxal lu la neex, je m'en tape. Mais ku ma xam dëgg-dëgg xam ne am na lu ñu def si man muy éducation, du ma siggi xool nit. Boo ñëwee nag dama wan ne que da nga dof, ma ubbi samay bët wan la ne maa la gën a dof, maa la gën a doppaaral. Mais ñëpp xam nañu ku gën ak ku gënul. Loolu laa bëggoon rek wax, duma si sori. Bu ñu génn tey di wax di saaga Kaliphone ba yowmal xiyaam, loolu rek lañ mën si man. Man je défie tout le monde. Nee naa leen j'ai commencé mes lives sur les réseaux deful une semaine. J'ai fait des années et des années. Nit ñëwagul si réseaux sociaux andi preuve ne Kaliphone moo def jëf ju ñaaw ji, te ba may sàng suuf it nit boobu du ko def. Tuumaal nañ ma lu ne nag, da ngay jaay dorog ak patati patata di fen. Ba ci Ahmed Cissé gis naa ko débat bu ñu def démb, mu ñëw dugal ko ci page am pour naan sa doom bi kuy papam. Xoola waxu terre à terre yooyu, sa doom kuy papam. La plupart sax jigéen lañ koy wax, mais xale bu jigéen bi yow da nga ëmb, xamoo ku la ëmbal. Sénégal la nekk. Xale bu jigéen parfois nit mu ëmb, ki ko ëmbal daw ay responsabilité am. Mais góor ma jël sama doom, après ngeen toog naan sa doom kuy papam. Léegi man duma sama papa doom, mais andi leen kan mooy sama papa doom. Ay waxu terre à terre, c'est pour te faire mal, pour yaakaar ne buñ la ko waxee da ngay mer. Man su ma tàpp sama doom a ngi nii, yaa ngi dégg mu ngi coow, mu ngi maa ngi nekk moom depuis mu nekk xale ba léegi. Jamono ju neex bii kan mooy ñëw am doomam France, jël doomam jox ko ku góor ne ko neel yaay papam? Ban nit? Ban nit? Ah, Ahmed Cissé dagg loolu dugal ko ci page TikTok am naan ah kon doomam bi ci France kuy papam, di insister ci loolu parce que Ahmed Cissé moo njëkkoon fen loolu. Ba ñu jotee moo njëkk fen ne Kaliphone na dem defi test ADN pour wax kan mooy papaay doomam. Moom na def test ADN wax ñu ndax papam moo ko jur, du ko def. C'est pour parce que toogoon nañ fi ne Kaliphone dafa sida, ma dem defi test ñëw wan leen fen nañu. Kaliphone dootul dugg Europe, ma dem wan leen ne dugg naa Europe, fen nañu. Léegi vous restez là pour ne way Kaliphone na def test ADN pour wax ñu koy papa yi doomam, ma toppati leen di demay hôpital. Je passe temps, sama doom juruma ko, ok yéen a ko jur, c'est bon. J'ai plus de temps à perdre. Ñi may bëgg bëgg nañ ma te yàlla tax. Ñi may bañ ba yow ma la xiyaam bu ma doon sol ay jasneer di fi teg ay billets 50 000 euros di ko teg nii, dañ lay continuer di la bañ, dañ lay continuer di la saaga. Ainsi va la vie. Ainsi va la vie. De toute façon lii dinañ ko dagg, Ahmed Cissé dina ko dégg. Soxla ma mu woom WhatsApp, soxla ma mu audio ma naan c'est-à-dire, parce que boo demee barki dem mu invité ma live am, ma expliqué naan way am na influenceur, mu audio ma demb na ma way am na influenceur yi bëgg tontu, mais influenceur bëgg tontu na taal live am tontu. Influenceur bu bëgg tontu Kaliphone, taalal sa live nga tontu Kaliphone. Mais doo jëlee ay booy tekkiwul dara ni ñëwal sama live après nga tontu Kaliphone, nga wax li mu doon wax day fen patati patata. Pour lan? Lan nga si jublu? Lan nga si bëgg? Lan nga si bëgg? Te yow nga ne dañoo juboo, dañoo nekkat ay gain, nga bëgg jël ay nit mu dugg foofu di naan Kaliphone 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 pour ubbi samay mbóot. Li nga bëggoon def Mais dof boobu mu ngi toog naan Kaliphone dafa rang pour Wally Seck jox ko audience, Wally Seck daw. Wally Seck daf may jox audience pour jox ma kayitu kër ba di ma daw. Wally Seck daf may jox audience pour jox ma oto ba di ma daw. Démb su guddi fi ma dem, gis ngeen maak Wally Seck ñoo toog ba 5 heures du matin di waxtaan. Ba ma ñëwee, gis ngeen vidéo bi, dafa génnoon sax, ñu toog di waxtaan ak ay nit. Wally fekk ñu Kali nuyu ak man, vidéo bi posté naa ko. Moom loolu la bëggoon depuis au début, di ma fenal naan Kaliphone nee na Wally Seck def na li, def na la. Yaakaaroon na ni ko Wally Seck dootuma gis kaw suuf. Jéem na lu ne. Man nag maa war a xam sama bopp, maa war a xamat sama bopp, parce que damay jàppee sama xol ñëpp rek, ndeysaan, ma jàppee leen sama bopp. Mais di nga gis nit siiñ la fang fekk bëggu la. Woykat bi woy na ko bu yàgg. Loolu moo dal Ahmed Cissé. Suulu woon nga nag ba ne Kali suulu woon naa, kenn seetaanatuma, mayaat ma buzz kanam ñëpp. Léegi nag gis nga ay temps sax da ngay laaj pour nga am 1000 personnes di la seetaan, problème la. Jékki-jékki nga Kaliphone man it ma topp garaawut quoi. Man yooyu sonalu ma, parce que man damay jàpp, dama ne on est sincère, problème day am, mais le passé ñu passé ko, ñu jublu. Yaa ma gën a xam. Boo ñëwee amoo loo argumenté, amoo ay thèmes yoo def, amoo loo wax luy dugg si nopp nit, bëgg jax sa ay nit, jëli benn Fouta Tampi fee, ah affaire Adji Thiaré bi, ah Fouta Tampi. Te pourtant Ahmed Cissé si boppam toogoon na fan yële bañ jotee mu ne Adji Sarr Kaliphone ko def ni Kaliphone. Mais yéen dégg ngeen démb mu ne man leer na ma leer yàlla Kaliphone laalul Adji Thiaré, moo ko wax démb. Muy naan lu yàlla day atte, moom en personne ngeen dégg ko. Moom en personne mu ne taxaw nañu gendarmerie, Kaliphone ne négocié wu ma, mu waxal ko boppam, dégg ngeen ko démb. Léegi benn Fouta Tampi bu toogee mu naan way dossier dañ ko tourné fee, mais dossier dañ ko tourné fee. Yow ba yaayu Adji Thiaré di jël Adji Thiaré di ko yóbbu ci benn hôpital de la place, man fekkeewu ma ko. Bu demee ci hôpital boobu ñu consulter doomam, ñu ànd gendarmerie comme lu Fouta Tampi wax, ñu ne dossier bi dañ ko defaraat. Adji Thiaré amoon na avocat, yaayam mu ngi fa. Munoon nañ ne lii complot la, dañuy demaat ci beneen docteur, ñu xooli benn gynécologue, gynécologue bi daal di ne photo ne yii kii kay nu mu eggee ci xale bu jigéen bu sax ndànk dëkk bi yëngu. Mais defuñu ko. Toog di amoo loo wax, amoo ay preuve, di fen naan way danoo falsifié kayit yi, patati patata. Mais na avocat wu Adji Thiaré déggoon loolu tey, ñu dem porter plainte ne Fouta Tampi tu vas nous montrer les preuves, kan moo falsifié dossier boobu ba Kaliphone tëddul kaso. Parce que Kaliphone bu dee da nga violé moo toon nga tëdd 10 ans, 15 ans, billahi. Mais Ahmed Cissé wax na leen ko démb ci live, mu ne Kaliphone moo ñu bàyyi ci oto bi, moo dox dem wooye ji gendarmerie. Ngeen déggal ko seen bopp. Waaw, man bu ma defoon ñaawteef ba xam ne def naa ñaawteef, dinaa déplacé ji wooye ji gendarmerie. Ba àdduna yëpp déggee ba ñu waxee, dama ne dóor maa dóor. Lu tax ma dóor? Li a tax dama ko wax, dóoruma parce que dajeeg nit ci mbedd dóor ko. Dama toog sama oto mu commencé yàq, jékki-jékki matt ba ma mattee nag fale ma dóor pour mu bàyyi matt bi, c'est tout. Et puis loolu ça passe. Jéem nañu côté bu ne pour jéem a dénigrer Kaliphone, kooku bàyyam juddoogut. Tous les pièges jéem nañ ko tendre pour Kaliphone, mënu leen, parce que man je suis pas dupe. Nit day toog ne way Kaliphone bi amul xel, amul xel, jéemal mbaal Kaliphone, xool ndax di nga ko jàpp. Si la ngay mbaal si ngay xam ne ndeke kii am na xel wala amul xel. Ba ma tàmbalee live, c'était des années 2018, 2019, ba xeex bi di métti dëgg 2020. Lu ne la ñu jéem ba 2021 ba muy métti, lu ne la ñu jéem, te ba tey maa ngi wax. Te ñii fii wax ñu bari tey dañoo am lu ñu tee si ñoom. Nga dégg booy wax ngay am problème. Man je défie tout le monde, je défie tout le monde. Nit nag mën nga ma gis bañ ma, sa problème la, sincèrement parler, parce que mënuma ñëw ci yow ne la kaay nga neex ma, danga ma neex parti parce que mënuma ko. Jàmmay gis nag ne ah Kaliphone di vraiment neex na ma, c'est un petit frère wala càmmiñ wala doom wala leneen, yàllaa koy def. Boo meree Kaliphone nag, Kaliphone t'as rien fait pour nga mere ko. Ñenn ñi dañuy mere pari Kaliphone parce que bokkuñu gis-gis ci politique, mais loolu warul tax nga mere nit, parce que ñëpp bokkuñu gis-gis ci politique. Ku ne da ngay far fii, kii far fii, kii far fee, c'est normal, ainsi va la vie. Donc bref, loolu laa bëggoon rek, du ma ci attardé wu.
Ginnaaw bi nga xamee ni kii di Kaliphone Sall ak ki nga xam ne moo di Ahmed Cissé, kii nii di Kii di Pape Diouf jubóole woon na leen, waaye dafa mel ni mbir yi mi ngi bëgg a tax suuf, ndax ki nga xam ne moo di Kaliphone génn na dal ki nga xam ne moo di kii di Ahmed Cissé. Lan moo tax mu dal ko? Parce que Ahmed Cissé daf ko doon boole ak kii di Fouta Tampi. Dafa mel ni loolu dafa gën a naqari ki nga xamante ne nii moo di Kaliphone, ba tey jii mu génn di ko kaas, mu nekk loo xamante ne ni loo ko naqari la. Loo tax mu naqari ki nga xam ne moo di Kaliphone? Parce que nag kii di Ahmed Cissé day am lu ko naqari torop ci kii di Kaliphone Sall bis bu demee ba jël lii nga xamante ne nii moo di kii di Ahmed Cissé, bis bu demee ba jël ki nga xam ne moo di Fouta Tampi pour bëgg koo jaxase ki nga xam ne moo di Kaliphone, pour mu koy waxal lu ñaaw, di ko xamal ni ko doomam ji nii kat juru ko. Lan moo dool mooy bokk na ci li gën a naqari ki nga xam ne moo di Kaliphone, ba mi ngi koy waxaat, parce que kii di Fouta Tampi moo ko wax ki nga xam ne moo di Kaliphone. Kaliphone it nee na Ahmed Cissé moo ko waxoon ci jamono bi nga xamee ni dañoo xuloo, ndax moo ko doon wax naan ko demal nga dem defi test nga xam yaa jur sa doom ji wala juróo ko. Moo tax démb bi nga xamee ne Fouta Tampi mi ngi koy wax, nga gis ki nga xam ne moo di Ahmed Cissé di ci gën di hésiter pour ki nga xam ne moo di Fouta Tampi wax ko pour Kaliphone dégg ko. Kon ki nga xam ne moo di Ahmed Cissé dafa mel ni jubóo gi mu jubóo ki nga xam ne moo di Kaliphone daf koy gasal kàmb, loolu la si jublu pour gasal kàmb ki nga xam ne moo di Ahmed Cissé, loolu la bëgg. Mais ndax dina mën naa nekk wala déet, kii di Ahmed Cissé gasal kàmb kii di Kaliphone, gaw ma ne nag mu yomb, parce que Kaliphone dafa yàgg ci réseau yi torop. Kaliphone nag yaakaar naa du neex a gasal ci kàmb, parce que dafa nekk nit koo xam ne ku yàgg la ci réseau yi, te nag nit moom xasee ba yàgg ci réseau yi day mel ni gasal ko kàmb du yomb. Te Kaliphone taxawaay yooyu la taxaw, mooy taxawaayu kenn mënu ko gasal kàmb ci li nga xam ni moo di réseau yi. Kii di Fouta Tampi nag moom di gën di continuer rek chaque jour, chaque jour Fouta Tampi di gën di continuer ci moom bëgg xuloo ak waxal nit loo xamante ni nii lu baaxul la. Ba démb gis nañ ki nga xam ne moo di Kaliphone di ko fàttali doomam bi nga xamante ni nii ñu ngi mu tëj ci kaso yi. Tey jii gis nañ Kaliphone wax ci li ko yóbbu ci kaso beeg lan moo ko fàttee, mu ñëw ci bu baax a baax a baax. Kon nag kii di Fouta Tampi war naa gën a teey, gën a ànd ak dal, parce que nag ni mu nekkee nii tegu ko fenn, parce que jigéen nag dafa war a xam ñi muy xulool ak ñi mu dul xulool. Mais jigéen goo xam ne fu ñu la fekk yaa ngi wax ak ñi nga xam ne ay góor lañ, rawatina ku mel ne Kaliphone Ahmed Cissé nga xam ne dara ñoru leen lu dul seen bopp rek. Loolu nag bokk na ci li gën a sonal ki nga xam ne moo di Fouta Tampi. Kon Fouta Tampi war naa nekk koo xamante ne ni day gën a xoolaat boppam bu baax a baax a baax. Moo tax li koy dal di ko dal lu bëree bëree bëri, parce que nag dafa war a gën a xoolaat toogaayam, gën a toog xoolaat li nga xamante ne nii moo di taxawaayam ci biir dëkk bi, parce que nekk na loo xamante ne nii ñu bëri dañ koy sikk ki nga xam ne moo di Fouta Tampi. Fouta nag dafa nekk koo xamante ne ni ànd na fekk Macky Sall, wëlbatiku addi xas ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, te avant loolu Ousmane Sonko la njëkkoon a àndal di wax Fouta Tampi, Fouta Tampi. Bi mu demee ba waa kër Macky Sall yi xam ne kii combat mi ngi am doole, dañ ko woo daal di koy ger. Fouta daal di retourné waat di wax ni Fouta kat jag na, Fouta baax na, Fouta wëli. Kon kii di Fouta Tampi dafa nekk nit koo xamante ne nii dafa marqué woon li nga xamante ne nii mooy empreinte, mais dafa mujj yàqu ko ba mu yàqu yaxet yaxet yaxet. Kon daal Fouta nekk na koo xamante ne nii daal chaque jour rek day jaxase li nga xam ne moo di carte gi. Kon di leen wax bu leen fàtte di abonné tey like tey partagé, di leen wax ni leen seen bi fi la lépp di leeree, CS Buzz lañ koy wax, di muy seen boo xamante ne lépp luy wàllu actualité dañ ko fi faral di ko fi waxe.